الباني.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا بلا خلاف نفا درا، وجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات السماء فيهم غدا، وجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بارتيادهم تخا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mbokki déglukat yi, seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamed Deme moo leen di nuyu ci fii ci Touba ci rajo Jant bi FM 95.2, lëkkaloog ceeñeeram ca Ndakaaru 88.6, ci seen émission Al Ilmu wal Amalu. Ñu fas yéene sumb ak yéen ci kàttanu sunu Boroom Jalla jalaaluhu wa asa kamaaluhu liggéey bu fas nañ ko yéene def fii, muy lu jëm na ci xam-xam ak jëfe, ni ngeen ko déggee ci turu émission bi. Di nuyu waa dëkk bi yépp, di ci jiital sëriñ bi, di ñaan ci sunu Boroom Jalla jalaaluhu wa asa kamaaluhu mu yàggal ko fi te kartanal ko. Di nuyu it li nga xam ne moom la ñuy jàkkaar lool, muy sëñ Amadou Samb, Ablaye Samb ak ñim fi nekkal ñëpp, di ñaan ci sunu Boroom mu dooleel leen. Waxtaan wi nag fas nañ ko yéenee def tey ci li ñu war a mën a tàmbalee waxtaan ci diine. Wax umpalewu leen ne sunu Boroom Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ba mu yónnee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ko waajalee ba mu jekk, la mu ko njëkk sant mooy demal jàngi. Iqra la ko njëkk a wax, iqra bismi rabbika. Kon jàng ci leen bëgg a fas yéene waxtaane tey, maanaam xam-xam ak njariñam. Xam-xam yépp nag, rawatina ba jëm na ca wàllu diine, ay njariñam ci jëmm ji ak ci xeet wi. Bu nu demee ba ca catul waxtaan wi, gannaaw bu nu leen leeralee ne émission bi mi ngi war a tàmbali bu 4 waxtu jotee, dana dem ba àgg ca juróom-bennal waxtu, muy 6 heures, 4 heures ba 6 heures. Xañ na du ñàkk diggante bi am yu fi dox, lu mel ni julli tàkkusaan ak yeneen yi nga xam ne ñi ci des ñi yore yooyu ñoo koy xam. Waaye ak lu nu mën a indi daal, bu nu demee ba ci cat li, insha Allahu taala, danañu ubbi antenne bi ngir bokk ko ak yéen. Koo fi xam ne bëgg ngaa yokk dara ci liñ doon wax, fa ahlan wa sahlan. Koo ci xam ne am na loo bëgg a laaj it, muy lu jëm na ci mbirum diine, ba tey dana nu ko jël. Bu fekkee doon na lu nu xam, man koo tontu ca saasa, noonu lañ koy defee. Waaye bu fekkente ne sunu peeg ko dafa des, dañ ko yóbbaale ci daara ji ba ñëwaat beneen yoon. Noonu daal, noonu lañu fas yéene doxali liggéey bi ila masha Allah. Xam-xam nag, mbokk yi, bu nu ko waxee te waxee ko fii ci dëkk bu sell bi, Waxe nanu ko fa nu ko war a waxe, ndax kenn umpale wut ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu sancam yépp ay daara la woon, ay daara la ci namoon. Daraan am njàngalem gone yu ndaw yi, am njàngalem mag ñi, am it fu ñuy jëfandikoo la nga xam ne moom la ñuy jàng. Daara nag mën naa dem a dem ba liy am ci barab yépp am fa, waaye waruñoo fàtte mukk ne ci daara la nekk. Te jamono ji léegi ñu ci bari amatuñu jotu jël seenu téere dem ci ku leen tane mu jàngal leen. Xañ na seenu jot mayetu leen ko, walla seen fulla yëggul foofa. Bu ko defee nag, lu toll ni rajo ak ni mu amee njariñ, day laaj li nga xam ne nit ñi war nañu koo jot te amuñu jotu jëli ko, ñu fexe ba di leen ko yónnee. Néew nu nag dañoo ubbi fii pour jàngale, waaye dañ ko ubbi ngir jànge ci, waaye ngir waxit noonu leenu xam. Adduna moom jàng rekk la ak jàngale. Foo demee ba kala doon jàngal nga dab ko, nga seeti keneen ku leen boole raw, nga yokk sa àlliwa fa moom. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax diggante bi nga xam ne mooy diir bi ñu war a jàng ci diine, dafa waxoon minal mahdi ilal lahdi, minal mahdi ilal lahdi. Yaakaar naa ne la dale ca fa nit ki juddoo, muy fam ganee àdduna ba kera roogi di rocc ko ci moom, du noppi mukk di jël ay bind. Kon jàng minal mahdi ilal lahdi. Xam-xam nag, njariñul xam-xam lañu bëgg a waxtaane tey. Njariñul xam-xam ci nit ki, waaye njariñam ci pénc mi. Lu ci diine wax, diine nag buñ ko waxee, alxuraan moo ci jiitu, sunna sayyiduna Muhammad tege ca. Waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ci keppaaram la ñuy dund, moom naka la doon dunde xam-xam ak lu mu ci wax? Dana doy rekk ci fonk gu Yàlla fonkoon na xam-xam ak am gu am na ko solo ci diine. Loolu nu waxoon ci ubbiteli ne sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ndigal li mu njëkk a jox Seydina Muhammad mooy iqra. Bam ko waajalee ba jàpp na jekk na ci yenu yen bi mu ko bëgg a yen, la mu ko njëkk a sant ci loo xam ne da ko war a réaliser, da ko war a def, mooy da ko ne demal jàngi, demal jàngi. Ak yu baree bari yoo xam ne root na ci alxuraan ci ngëneelul xam-xam. Waaye gannaaw jàng ak i njariñam moom lañ bëgg a jukki, ci lañ bëgg a waxtaan. Loolu lañ koy tàmbalee ci alxuraan, waaye boo demee ci sunna it, sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunna moom mooy daara ju mag ji. Sunna mooy daara ju mag ji. Lépp loo xam ne ñi ngi koy war a jëfandikoo ci diine, lu ñu war a jàng la war a doon ba mokkal ko dog koo tari. Loolu moo tax ëttub lislaam, kërug lislaam, lañ fa war a njëkk a def, lañ fa war a ëpp lu ñuy def mooy sàkku xam-xam, mooy jàng. Diine lislaam fu masaana dugg fu ne, dañuy jël ab lim bu doy boo xam ne ñooy jàngal diine ji, ñoo ñi ciy doog a dugg. Dem na sax ba ña nga xam ne dañoo duggutoon ci diine ji, waaye dañoo xeex ak ñoom ba jàpp leen, ku ci fer ijji, boo bëggee ñu libéré la, ñu bàyyi la, dañ lay sant nga jàngal kenn wala ñaar wala ñett bañ fer ijji, mu nekk sa goreel, mu nekk li ngay jënde, maanaam Sa liberté. Kon loolu dana doy rekk ci am solo lool gu xam-xam rëy na ko ci diine, rëy gu xam-xam rëy na ko ci diine. Te it yaakaar naa ne xam-xam it ñi ko am sunu borom tagg na leen, ndax nee na bu fekkee kenn ragal na leen, ñooñu lay doon. Yàlla wax na ne innama yaxsha llaha min ibadihi al ulamaau, surtout Fatiri laaye 28. Loolu mooy li nga xam ne moo jar xëccoo. Te it li nga xam ne moo tax sunu boroom wut ñu indi ñu ci kaw suuf, muy nekkal ko fi, dundalal ko suufam si, waaye jaamu ko fi. Umpalewul kenn, umpalewul na jaamu Yàlla moo tax Yàlla bind nu, moom la ñuy doyee. Te jaamu Yàlla googi dafa am nun ko war a defe. Du rekk ku ne da ngay seet na mu la juboo nga defe ko noona. Dafa am nu Yàlla bëgg nu jaamoo noona. Yebal na ndawam wax ko ko, mu indil nu ko, ñu war a topp ca kooka di ko defe na mu koy defe moom. Kon yaakaar naa ne lépp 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 jàng rekk la war a doon. Na ngay jullee da nga ko war a jàng ba xam ko, na ngay woore, na ngay natte asaka, na ngay demee Màkka. Lépp loo xam ne da nga koy def ci turu diine, da nga koy def di ci sàkku ab yool, daa war a doon loo xam ne da nga koy teg ci xam-xam. Boo demee sax ci téere yi nga xam ne mën nañ leen a tuddee ñuy téere yu ndaw, maanaam téere yoo xam ne ci la ñuy tàmbalee jàng diine, dañ cay wax ne ki nga xam ne day jaamu Yàlla, jaamu Yàlla koo xam ne da koo teg rekk ci toppandoo ak làmbatu, ñu bari nee nañ kooku du am yool. Donte am na ñu ne ah kay dana am yool, waaye wuute gi mi ngi yem ci dana ko am ak du ko am, waaye wuute wuñu ci kiy jaamu Yàlla te teg ko ci xam-xam mooy ëpp ab yool. Loolu kenn wuute wu ci. Wuute wuñ ci ne kiy jaamu Yàlla te teg ko ci xam-xam, nga xam ne xam na sarti julli yi tax mu war ak yay tax mu wér bu waree, ak nañ koy defe muy melokaan wa, ak farata yaak sunna yaak yañ ca sopp, ak lu ci damm lu nekk noo koy defere. Ki ko xamee noonu yi di ko defee noonu yi, nga xam ne lu mu ju jamuj bu mu am dana xam na mu koy defee, kenn wuutewul ci ne kooku ak jullee moom la ñuy gën a nangu, mooy ëpp ab yool ci ki nga xam ne day defandoo rek, day defandoo, xamut lu defaru ak lu defaruwut, xamut lu yàqu ak lu yàquwut. Loolu ñépp boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne kii mooy ëpp bu yool kee. Kon te it bokk na ci yi nga xam ne ku nekk da nga ko layoo ak sa waajur ak sa waajur, maanaam sa ñaar ñi nga xam ne ñoo la indi ci àdduna, ku ne da nga layoo ak moom ay mbir. Bokk na ca ku ci ne ci ñoom ñaar fu mu jëlee ka ca des. Diine daa bëgg boo dee wut soxna walla ngay wut ab sëriñ, nga xam ne ku ne ci ñoom, ku ne ci yéen ñaar yaakaar na doom ca ka ca des. Maanaam ku ci nekkoon booy wut ka ngay jural sa doom, dañoo bëgg nga tànn ko. Diine dafa bëgg nu mu bëgg nga tànne noona. Salaam salaam nee na la tax ñuy takk jigéen bari na, waaye yi ci gën a am solo la ci mat a jiital mooy borom diine. Mooy borom diine. Boo jëlee kon ka am diine, ya ca des yépp da nga ko mën a am ci diine jooju mu am. Waaye leneen loo ci man di xool, leneen lu la ci man di rey ba nga dugg ca, bu fa diine manqué loola sax man nga ko caa bañ a am. Kon diine moo mat a jiital. Waaye boo tànnee yow góor gi wut soxna walla jigéen ji wut ab sëriñ, boo tànnee boroom diine ba noppi, Yàlla dogal doom seen diggante, dañoo bëgg nga tudde ko turu diine bëgg. Tur yi diine bëgg tur la yu mënees na ko def ñeenti xaaj. Na tàmbalee ci Abdu, tur Yàlla tege ca muy benn. Na nekk tur woo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi xeñtu jeexitam, ñi topp fa ay tànkam jaaroon, Maanaam muy sëriñ si ci turu diine, moom wala ñoom kenn ci ñoom tudde na ko doomam. Bu dul bu njëkk bi du bu ñaareel bi, na nekk tur woo xam ne boo ko tekkee mu nekk gaat nga gu baax. Mën naa bañ a bokk ci xaaj bu njëkk bi, mën naa bañ a bokk ci xaaj bu ñaareel bi, waaye bu ñetteel bi dañuy bëgg mu bañ koo génn. Baat boo xam ne boo ko tekkee mu nekk gaat nga gu baax, nga bañ a tudde sa doom lëndëm, wala nga bañ koo tudde aw baat boo xam ne boo ko tekkee du nekk gaat nga gu baax. Bu loolu jàllee, boo tànnee ka nga koy jurandool mu juddu, nga wutal ko turu diine bëgg. Ñetteel bi, bi mat a sàmmonte lool mooy war nga koo jàngal alxuraan, war nga koo jàngal alxuraan, muy ñetteel bi. Jàng daal di ñëw. Kon gannaaw ba ngay wut koo jurandool sa doom, doom ji ngay bëgg a jur, yaa ngi bàyyi xel boo ko juree mu neex a yar ca ka nga koy jurandool. Nga tànn yow muy góor borom diine, nga tànn yow muy jigéen borom diine. Bu juddoo nga wutal ko tur bu baax, wax naa ko, waaye bu matee dal nga jàngal ko alxuraan te topp ci. Jàng alxuraan nag yemul rek ci mokkal alxuraan. Ñett moo ñu war ci moom. War nañu koo jàng mokkal, waaye war nañ koo jéem a dégg, war nañ koo jéem a dégg. Jéem ngay dégg rek. Mokkal gi moom ab diir bu gàtt mën na koo doon, ci at yu néew mën nañ cee mokkal alxuraan, waaye dégg gi moom diir bu yàgg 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 lay doon. Daanaka xaw nañ ko mën a def muy giirug dund, ndax alxuraan da ngay dégg dara rek jàpp ne fii la yem, bu ëllëgee mu wóor la ne na nga déggee woon desoon na. Kon alxuraan dañ ko war a mokkal ci ku ko man, waaye dañ ko war a dégg, waaye loo ci dégg nag da nga ko war a jëfe. Kon alxuraan yett yooyu moo ñu ci war. Loolu kon amul fu mu yem. Li nga war a mokkal, war koo dégg, war koo jëfe. Kon julli it du masa teggi loxo mukk ci alxuraan. Bu tànnee kam koy jurandool, mu judd mu tudde ko tur bu baax, jàngal ko alxuraan ci ñetti xaaj yooyu, mokkal ga ak dégg ak jëfe ga, waaye war na koo yar ci lislaam, war na koo yar ci lislaam. Yar ci lislaam nag moom bala nga ne naam ne fa kay yar ci lislaam day fekk moom mu yaru ci lislaam. Yar ci lislaam mooy jàngal ko li nga xam ne lépp yaa ngi koy def ci diine ji, nga ànd ak moom di ko defandoog moom, di ko defandoog moom. Kon loolu mooy li war nit ki ci njëlbéenu dundam, maanaam ci ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla di wërsëgal. Nga xam ne lislaam dafa bàyyi xel sax ki nga xam ne sax ak tuut tànk la, nga xam ne tolloogut ci di kii xel dara, day bëgg ñu jàngal ko, jàngal ko lam tollool. Day bëgg ñu jàngal ko lam tollool, waaye day bëgg lu mu xam ci alxuraan ñu jéem mu dégg ko, waaye dañuy bëgg bu ko déggee mu jëfe ko. Kon xam-xam biñ bëgg bala moo am njariñ, jëfe ga da caa topp. Xam-xam bala moo am njariñ, jëfe ga da caa topp. Bu ca jëfe ga topput, njariñ la dootu bari. Boo bëggee di jëfit te xamoo, jëf jooja mënul tege mukk ci cëslaay yu dëgër. Wax nañ ko léegi, jaamu Yàlla gi bala moo wér, du ma wax sax nangu, ndax nangu moom mbirum Yàlla la, waaye bala moo wér, jaamu Yàlla gi bala moo wér, da nga koo teg ci xam-xam, maanaam dangaa jàng nuñ koy defee ba noppi defe ko noona sa kem kàttan, defe ko noona sa kem kàttan. Doo ko defee na la neex, doo xam ne nii la ba noppi nga di ko defee neneen, nga di ko woyefal te fekk man nga nu ëpp noona. Am na sax ay yoo xam ne ay jàppandal la, waaye jàppandal day fekk nga am ci ngànt, waaye boo mënee dangaa war a defe ni nga xam ne ni nga mëne. Xam-xam kon mbokk yi, buñ ci bëggee waxtaan dañuy waxtaan ci lu yaatu. Noonu daal lañu ko lale, noonu na boobu laltaay lañ koy wutal, waaye danañ xam ne lépp loo xam ne doomu aadama dana ko denc ci am xelam, muy nekk lu muy jëfandikoo ci xalaat, aw xalaatiin, wala lu muy jëfandikoo ci wax, waxiin, wala lu muy jëfandikoo ci jëf, loola ci buntu xam-xam lay dugg. Xam-xam lu yaatoo yaatoo yaatu la. Xam-xam lenn doomu aadama gënul xam-xam. Foo nekk fu ne, yow mi may déglu, foo mën a ne, boo gestoo loo gis rek xam-xam moo tax nga am ko, xam-xam moo tax nga jot ca, ak foo mën a ne, nay jumtukaay booy jëfandikoo. Nay Nay lu taq sa yaram, nay looy jëfandikoo ci anam gu mën a doon. Bu dutoon ak xam-xam moos, loola du am ba nga di ci jot ba mu lay mën a jariñ loolu mu lay jariñ. Kon bu nee ci xam-xam la ñuy waxtaan, day mel ni ci lépp lañ bëgg a waxtaan, waaye nag xam-xam bin gën a fi ñu gën a jëm nag noonu mooy ci xam-xam bu màcc jëm ci diine, xam-xam bu màcc jëm ci diine lislaam. Foofu la sunu wax gën a jëm. Baaxu xam-xam moom kenn nattablewu ko, ndax lépp lu doomu aadama man wala mu am ko wala mu xam ko, bu dutoon ak xam-xam du am loola, du ko man, du ko xam. Xam-xam kon ba doomu aadama amee ci suuf si ba léegi, lépp lu mu fi am ci njariñ wala yaakaar ju mu fi am ba tax ak dundam di mën a neex, xam-xam moo ko jox moyen ya. Yaakaar jam dese it ci xam-xam dong la ko mën a teg, wala yaakaar ja du tegu fenn. Waaye fi nga xam ne fi la nu jëm mooy xam-xamu diine, xam-xamu diine lislaam. Ah, xam-xamu diine lislaam it am na ci xam-xam yu gën a yu jiitu ci yu war a jiitu ci xelum nit ki, muy xam-xam ya nga xam ne mooy wéral pas-pasam. Xam-xam bi nga xam ne mooy wéral pas-pasam mooy xam-xam bi war a jiitu, mooy xam-xam bi njëkk. Boo delloo ci iqra bismi rabbika jooju nga xam ne moom lañ ne moo njëkk wàcc ci alxuraan, loola lu bari dugg na ci biir. Boroom xam-xam yi danañ ci génne lu baree baree bare ci baat yooyu. Waaye boo delloo rek ci téeréeb Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu bi ñuy wax Masalikul Jinaan, indi na ca ñaari woy yoo xam ne résumé na tegaloo gi nga xam ne xam-xam tegaloo na ko ba ca njëkk ak ba ca tege ak ba ca tege. Sëriñ Tuubaa nee na: wa afdalul ulumi bil itlaaqi, wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsiru lil quraani, thumma alxadiisu qaalahu daymaani, radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam bi gën, bi war a jiitu, bi nit ki gën a war a yittewoo, mooy xam-xamu tawxiid bi nga xam ne mooy dëgëral pas-pas. Bu ca noppee nag mu dem ca alxuraan. Diir bi muy jàngale, diir bi muy yëkkati yittewoo alxuraan nag, alxuraan ak xadis kenn mënu leen a tàqale, ndax xadis am na façon firi alxuraan boo xam ne mooy firi ko jaare ko ci xadis. Kon alxuraan ak xadis, ah, duñ ne benn lañ, ndax bokkuñu ku leen wax, kenn du leen yemale, waaye jege nan lool. Te it boo ci yittewoo faaw nga boole ca ba ca des, wala saw yoon nam waroon a leere du leere noona. Xam-xamu tawxiid boobu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba wax naa ne, wax na ci Masaalik ne mooy xam-xam bii bi ñu war a njëkk a yittewoo, ndax mooy defar pas-pas. Te nit ki bu pas-pasam defaruwut, même ñooñu sax ñoom la ñuy tere ñu firi alxuraan. Koo xam ne pas-pasam dafa manqué, ndax fu mu dugg xelam la fay dugge, lu ne xelam da ko cay laaxaale. Bu ko defee kooku la loru gën a yomb. Waaye ki nga xam ne yàlla dimbali na ko ci yu bari, ah, yu baree bare bari, bu ci duggee dana xam fam cay yem, dana xam fam cay yem. Maanaam borom pas-pas bu defaru, borom pas-pas bu defaru. Tawhid moomu nag lu yaatu la, waaye bu dee ci jàng lu tënku la. Bu la neexee mënees na koo tënk. Boo seetee téere yi nga xam ne moom lañ ci bind, téere la yu tënku yoo xam ne daanaka weesuwut melokaani sunu borom yi, 20 melokaani yàlla yi nga xam ne dafa yàlla ci xàqam, ak 20 melokaan yi nga xam ne dafa jomb ci xàqam, muy 40 melokaan. Xanaa bu ca dara dollee ko mooy melokaan yi nga xam ne yonente bi ñoo ko meloo, melokaan yi nga xam ne mooy melokaan yonente yi, si du xoog amaanatoog tabliixu ak yañ cay wax, muy yu dugalante, muy yu mën a gudd waaye mën a tënku lool ci lim bu yem. Noonu ñu ko waxee, 20 melokaan: sifaatullahi al ishruna al waajiba fi xaqihi, ak sifaatullahi al ishruna al mustaxilatu fi xaqihi, ak ñetti melokaan yonente yi ak ya nga xam ne ñooy seeni safaan. Yooyu boo ko xasee xam, Ci dëgg-dëgg ci ngay mën a jox Yàlla àqam, bu fekkee manees naa jox Yàlla àqam. Ndax boo xamee ne lépp mooma, lépp mooma, moo fi jiitu ñépp te mosu fee ñàkk a nekk, lim fi yàgg yàgg ak yàggam amul fu mu dale, ñépp fi lañ koy bàyyi te du fi mas a jóg, dana la wóor ne kooku dong nga moom fii. Ki fi jiitu ñépp te mosu fee jóge, ñépp di ko fi bàyyi te du fi mas a jóge, dana la wóor ne kookoo moom barab boobu. Barab boobu loo fi yàgg-yàgg, am na jamono joo fi nekkutoon, parce que fee doon gan, xamoo fi dara, te it da nga fi mas a jóge. Kon foofa loo fa luñ la fa ne yaa ko moom it, dañ la ko dénk rek, dañ la ko abal, waaye dana mas a génni say yoxo. Waaye ki fi mas a ne te mosu fee jóg te du fi jóg, ñépp fekk ko fi di ko fi ba, dëgg dëgg kooku moom moom fii, kooku moom fii. Tawhiid nag ci yooyu lay dugg, ci yooyu lay dugg, di la dugal ci ruq ba nga dem ba xam ne Yàlla ku yobu ragal ko, Yàlla ku yobu moytu ko, Yàlla ku yobu def ay def ndànk ci ay mbiram, ndax moom dong moo ñu jekku jekku goo xam ne ku ne mën na laa fekk fa nga nekk, jëfandikoo ci yow na mu ko soobee te kenn du ca man dara. Boobu xam-xam mooy xam-xamu tawhid. Loolu mooy xam-xamu tawhid. Te wépp melokaan wuñ ci wax rek, lañ ca wax lu ko ëpp nga ca. Firnde bi mooy ñi nga xam ne ñooy bind ci wàllu tawhid, fu ñu toll di ci def yoo xam ne du lu yees, waaye ay xalaat lay doon yoo xam ne yu yokk la ca lañ xalaatoon. Kon tawhid ma toll noonu. Kon xam-xami diine yi yépp mat a jàng, waaye tawhid moo ci jiitu. Sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee jëf yi bu ci gën, jëf yi bu ci gën, dafa wax ne al ilmu billahi azza wa jal, xam Yàlla. Xam nga jëf yi bu ci gën ngay tontu xam Yàlla, day mel ne lañ ko laaj bokkut ak la mu wax. Ñu ne ko waaw, ñun ñi ngi lay laaj jan jëf moo gën ci jëf yi, yow nga ni tontu ci mbiri xam-xam. Mu ne leen jëf ju tuuti ju ànd ak xam-xam dafa mën a ëpp njariñ. Kon mbokk yi, waxtu wi ñu war a noddu, waxtu tàkkusaan jot nañu, delloo kii bi ñu noddu, ñu ñëwaat incha Allah.
Yéen a ngi déglu Jant bi ci Touba.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci jataay bi, al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Ci am solo gu xam-xam am na ko solo ci diine, rawatina jëfe ga. Ñu ngi woon ci xam-xam bi nga xam ne moom la diine islaam gën a yittewoo, moom la def muy bi nit ki war a gën a gëstu ba am ci ay bunt yu leer, maanaam ca la war a tàmbalee, muy ilmul aqida, lu jëm ci pas-pas. Maa ngi woon ci bi ñuy laaj sallallahu alayhi wa sallam jan jëf moo gën, mu di leen tontu ci xam Yàlla. Ña ko doon laaj dégg ci tontoom ne dafa mel ni déggut lañ ko laaj, ndax ñoom ñi ngi laaj ci jëf, muy tontu ci xam-xam. Waaye bañ ko waxee loolu ne ko ñun de ñu ngi laaj ci jëf, yow ngay tontu ci xam-xam, dana leen jëf ju néew ju ànd ak xam Yàlla moo gën jëf ju bari ju ak réere Yàlla lal. Inna qalila al amali yanfau maa al ilmi billahi wa inna kathira al amali laa yanfau maa al jahli billahi. Kon xam Yàlla ak réere Yàlla, xam Yàlla moo mën a jur jëf ju tuuti ju am solo ju am njariñ, waaye réere Yàlla moo mën a jur jëf ju baree bari ju sonal boroom, waaye la ciy jóge ci njariñ du bari. Loolu mooy jaamu Yàlla gu ñu teg ci xam-xam ak jaamu Yàlla gu ñu teg ci làmbatu ak toppandoo, làmbatu ak toppandoo. Bu ñu delloo ci ilmul usul, Pas-pas, xam-xam boobu nga xam ne moo lal xam-xamu aqida, danañu gis ne jëfi mu kàllaf dañ koy séddale ba juróomi xaaj, wala dañ koy def juróomi atte, juróomi atte yoo xam ne bi ci digg bi mooy lu dagan. Mu kàllaf mënul jëf mukk lu génn juróom yi. Benn jëfam nekk lu dagan, wala lu ñu sopp, wala lu ñu waral, wala lu ñu sib, wala lu ñu xaraamal. Juróom yi kenn mënta def lu ko génn. Kenn mënta def ci sa dund lépp benn jëf boo xam ne génn na juróomi àtte yi: lu dagan, lu ñu sopp, lu ñu waral, lu ñu sib, lu ñu xaraamal. Boo bëggee mu yomb, da ngay def benn tomb bu mag, muy li nga xam ne moo dagan. Lu maalu usul dañoo wax ne aslul ashyaai al ibahatu. Nee nañ lépp dafa daganoon bu njëkk, lépp daa daganoon, waaye li dagan ci jariñ gu muy jariñ nit ñi ak pénc mi lay dem bañ sopp ko. Njariñ loolu day yokk di yokk ba matale, nga xam ne day jariñ waaye du lor dara, bañ mujj def ko muy lu war. Waaye loolu daganoon, nga xam ne dagan dong la defoon, mooy dem di lor bañ sib ko, lor ja dem di yokk ba matale, bay lore rek waaye du jariñ dara, ñu faf ko xaraamal. Kon fu ñu ne waajib rek, xamal ne mooy loo xam ne dañ ko waral, njariñ rek la am, te njariñ lu baree bari nag te matale. Loolu moo tax ñu def ko muy lu waajib. Lu war waajib, ku ko bàyyi, bu la Yàlla jéggalut nga sax ca bàyyi waajib boobu ba dee, bu la Yàlla jéggalut yërëm la, man ngaa bañ a am ndam bu ëllëgee. Moom waajib, moom waajib. Loolu moo tax ñu naan al waajibu maa yusaabu faa'iluhu wa yuaaqabu ala taarikihi. Li war, li nga xam ne Yàlla moo ko gàll ci loosi jaam yi, ku ko def nañ ko war a defe sa kem kàttan, Yàlla dalay neexal, dalay dikk ab neexal. Ku ko bàyyi nag, Yàlla ku ko bàyyi sax ca baga te Yàlla jéggalu la ba nga faatu ca, Yàlla mën na laa duma bu ëllëgee. Loolu mooy waajib. Kon waajib lu mat a xam la. Lépp luñ ne waajib la rek ci sharia, xamal ne loola nit ki, jaam bi waratu caa moom boppam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi wax ci téere bi nga xam ne mën naa koo tudde muy téere bu ñuy tàmbalee jàng feq, muy al Axdari yu, te mu jëlee ko ca Muxtasaru al Jawharu Nafis, te mu jëlee ko ca Muxtasaru Abdurahman al Axdari. Maa ngi fay wax naan: awalu ma awjabahu rrahmaanu xataan ala al mukallafi al imaanu, thummata maarifatu ma yuslixu bih faraid al ayni jamian fantabih, jamian fantabih. Radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na gannaaw bu nit ki àggee ci ati doon mag, lislaam dafa wut at yoo xam ne ku ca yegg, boo dee góor yaag sa baay la lislaam yemale, boo dee jigéen yaag sa yaay la lislaam yemale. Loo defati, bu dee lu baax dañ koy bind ci sa tur, bu dee lu baaxut dañ koy bind ci sa tur. Bu fekkee yëggagoo ci at yooyu nag, kala yar boo defee lu baax yool ba moo koy moom, boo defee lu bon it dana ca am yaraanga, ndax dañuy jàpp ne moo la tegu ci yoon wu tax nga xam lu baax ba di ko def. Waaye ki masooragul daal, ki nga xam ne aggut ci ati majeur, du am yiw, dee su ko bindal ab yool, dee su ko bindal it bàkkaar. Waaye ka ko yar moom mooy am yoolu yar ku xam lu baax nangu koo def, waaye mooy amit yaraa ngay yar kenn sàggane ko bañ a def la la ca war ba xamul lu baax ba di ko def. Ci téere boobu nag Sëñ Tuubaa nee na li war nit ki buy dooga bu masooree, li ko njëkk a war mooy mu wéral ak gëmam Yàlla. Xanaa kon nekk gu xam-xamu tawhid nekk na ko priorité. Ñëwaat na fii, waxoon na fee: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina Ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil quraani thumma alxadiisu xaalahu daymaani. Nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi, bi ñu war a njëkk a jiital, gën caa sonn, mooy xam-xamu tawhid, ndax mooy defar pas-pas yi. Ñëwaat na fii ci Jawharu Nafis ne ki dem ba àgg ci ati majeur, lam war a njëkk a def mooy gëstu lu dëgëral ak gëmam. Loolu ilmul aqida la, xam-xam pas-pas la. Waaye nag mu fexe ba mu tekke ne gannaaw bu dëgëralee xam-xamu pas-pasam, muy ak gëm Yàlla, na ca teg nag lépp luy tax ay farataam, faratay jëmmam mën a wér. Loolu nag, mbokk yi, mooy xam-xam. Xam-xam boo xam ne amul fu mu yem, ndax jaamu Yàlla gannaaw daf laa war sa giirug dund feeg yaa ngi koy man. Boo maseuree ba kere ngay faatu wala nga tële, jaamu Yàlla yi ngay def, ya cay farata farata la ci yow, daf laa war. Ya ca di sunna sunna la, boo ko defee sab yool bari. Ya ca di yu ñu sopp ba tey, boo bëggee aw yiw defal. Ya ca di yu dagan, boo ko defee moo gën bàyyi ga. Lépp luñ sib danga bàyyi ga moo gën. Luñ xaraamal da nga ko war a bàyyi nag, da ngaa war a dogu ci ba lu ñu xaraamal, dogu ci def lu ñu waral, di defaale, di def lu ñu waral, di defaale lu ñu sopp, waaye bàyyi lu ñu xaraamal, di bàyyiwaale lu ñu sib. Képp ku masër, loolu moo la war. Da ngaa war a dogu, xar sa tànk tubéy ci def yi ñu waral ci yow, waaye di defaale lañ sopp, ndax sob yool gën a bari. Waaye dogul ci bàyyi lu ñu xaraamal, waaye del bàyyiwaale lu ñu sib, ndax kat ñag bi kat, boo bëggee bañ a dugg ci ñag bi, boo bañee sëg jur ruur, da nga leen di soril ñag ba. Waaye buñ dee weta ñaamu ñag ba rek, du ñàkk moos ñu àgg fu am porox ndoll ñu jaare fa. Loolu la, boobu njariñ la bàyyi lu ñu sib am, boobu njariñ la def lu ñu sopp am. Kon solo gu xam-xam bii wéral pas-pas, bii dëgëral pas-pas, am na ko solo. Ñëw na ci waxi sëriñ bi foofu ci Masaalikul Jinaan, waaye ñëwaat na fii ci Jawharu Nafis bii muy wax. Nee na li njëkk ci li war siif bi njëkk ci mukallaf mooy mu wéral gëmam Yàlla. Bu ñu waxee gëm rek nag, mooy xam-xamu pas-pas, mooy tawhid. Waaye nag mu fexe ba jaamu Yàlla yi muy def nag, mu teg ko ci xam-xam. Li ñuy wax faratay jëmm, nga xam ne kenn mënu koo defal kenn, baay mënu koo defal doom, jëkkër mënu koo defaale jabaram, kenn mënu koo defal kenn, ku ci nekk yaa ko war a defal sa bopp. Loolu mooy fardu ayni. Sëñ Tuubaa neen nit ki bu maseuree daa war a fexe ba ya ko war te kenn mënu ko koo defaaleel, mu fexe ba xam nu mu koy defee ba mu wér. Radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi. Kon yaakaar naa ne njariñul xam-xam moom waxatuñu ko. Xanaa kay baax gu xam-xam yépp baax na ko. Gis nga li nga xam ne sax dañoo jàpp ne lu joonu la, maanaam lu safaanu, maanaam lañ mën a tudde lu bon, loola sax xam ca lëf baax na. Xam ca lëf li ñu war a moytu sax, xam ca lëf baax na, ndax mooy tax nga mën koo moytu. Waaye loo réere, nga xam ne xamoo daraam, da ngaa réere léppam, loola doo ko mën a moytu na nga ko war a moytoo. Kon xam-xam yépp a baax, waaye nag dafa am xam-xam yoo xam ne nag nit ki dañ koo obligé pour mu xam ko, da ko mënta ñàkk a xam, ndax liñ koy doyee ci suuf ci xam-xam bii la mën a jage. Bu fekkente ne li ko war ci sonn ci xam-xam bii defu ko, kon ak jaamu Yàllaam, kon liñ koy doyee du jag, te kon ak dundam day neen, wal iyaasu billaahi, ak dundam day neen. Wax jooju ma doon wax, mbokk yi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu am na fu mu ko indi ci beneen téere bu ñu wax Nahju Xadaa Alxaaji. Boo demee ca xëtum 28, 28 ma nga fay wax lu mel noonu. Am solo gu am na ko, xam-xam am na ko solo. Ak it bu fekkee am na ñenn ñu war a damu, war a yëkkati seen loxo, war a kañu, nee na mooy ñi Yàlla ki sonn ci xam-xam ba am ca lum mën a jaamoo Yàlla.
Mal faxru, ma nga ca Nax ju Xadaal Xaaji, mal faxru illa li ahli ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adillaau. Mal faxru illa li ahli ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adillaau. Koo xam ne day ma ngay jéem a defar boppam, waaye ma ngay jéem a defar ñeneen. Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee am na kenn ku war a yëkkati loxoom, war a bàkku, nee na kooku ca la bokk, ñooñu ca lañ bokk. Mal faxru illa li ahli ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adillaau. Wa xadru kulli mri'in, wa xadru kulli mri'in ma kaana yuxsinuhu, aljaahiluuna li ahli alilmi aadaau. Nee na ku ne rek na nga toll mooy la nga man, la nga man ci loo xam ne nit ñi dañ ciy jariñu. Waxul sax njariñ lu yem ci yow dong, waaye la nga man loo xam ne da nga koy def mu nekk njariñ lu wér, waa pénc mi di ci profiter. Nee na foofu la sab dayo toll. Kon lislaam deful nenn ak réer, rawatina réer goo xam ne nag nit da koo tànn, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo tànn réer. Tànn réer weesuwut Yàlla dogal teeloo jàng ci sa ngone, waaye nga dem ba doon mag, jéemoo dabaatal te xalaatuloo ko, sa xel sax nekku ci. Loolu mooy tànn ak réer. Dafa am ñoo xam ne dañoo tànn réer, dañoo tànn réer. Bu ñu tànnutoon ak réer, ka leen yar la Yàlla dogalut mu def ko ci ñoom, buñ demee ba yëg ne lii kat luñ mënta ñàkk la, danañ dabaatal jéem koo am, jéem koo def ci seen bopp, comme ni ñuy def ci yeneen yu bari. Ndax kat menn mag mënuma ne qualité yi na ci man yépp ak défaut yi kama yara ko ci def. Ndax am na yum ca def, ki nga xam ne Yàlla dogal na ci loxoom nga toqee ko, kooka dana am lu mu def ci, waaye dana am moos yoo xam ne yow yaa góor-góorlu ba def ko ci sa bopp. Yooyee nag fexe ba di dindi sag réer, di deñ ci réer, yooye ca la waroon a bokk. Ma ngay wéy, nee na fa fus bi ilmin, fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada. Annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Radiyallahu taala anhu. Nee na xam-xam rekk nga mën a am, ne fi di dund, di jariñ pénc mi, di jariñ nit ñi, ñuy jariñoo ci sam xel, ci say xalaat, ci say jëf. Nga jóge fi tuxu dem barsàq, lu yàgg-yàgg nit ñi continuer di jariñu ci sa dund. Sëñ Tuubaa nee na ci xam-xam rekk nga mën a lool, ci xam-xam rekk nga mën a lool. Xam-xamu diine nag daa gën a amati solo, waaye outils yi ñuy jëfandikoo sax, am na ci outil yoo xam ne ka ko xalaat, ka nga xam ne moo ko créé, faatu na bu yàgg, waaye ba léegi nit ñaa ngi jariñu ci ay seeni xalaat, ci yoo xam ne gannaaw Yàlla ñoom la ko Yàlla nàmpatal, ñu génn ko ci seen xel. Kon ñooña dee nañ, dee gi ñépp di dee, waaye am na dee goo xam ne duñ ko mas a def, duñ ko mas a jaar. Faatu nañ bu yàgg, waaye ñu ngi continuer di profiter ci seeni xalaat, ci seeni liggéey. Fa fus bi ilmin, fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada. Annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Woy yi, ñetti woy yi nga xam ne moom laa mujj indi léegi tam nekk ci Naxju: mal faxru illa li ahli ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adillaau, wa xadru kulli imri'in ma kaana yuxsinuhu, aljaahiluuna li ahli alilmi aadaau. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Yooyu woy mi ngi ci Naxju Xadaal Xaaji, waaye Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Ali moo ko njëkk a wax. Daa bokk ci maanduk xam-xam nag. Loo wax rek nga ne téere sàngam laa ko jële, ci Naxju laa ko jële, waaye Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Imam Ali moom lañ koy askane. Ali yu moomu ñu wax nag, Seydina Ali Seydina Abidin, du ko tuuti ci lislaam, ndax yonente bi neewoon na: man maay néeg wala këru xam-xam, Ali yu mooy buntam. Ah, kër gi nag wala néeg bi, buntu ba lu rëy la ca, buntu ba lu rëy la ca, ndax mënoo caa dugg te jaare woo ko ca buntu ba. Xanaa boo bëttee, Ana baytul ulumi wa aliyu baabuha, lool la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Kon téere boobu, mbokk yi, muy Nahju Xadaa Alxaaji, Sëriñ Tuubaa wax na ci xam-xam ak ki jikko yu baax ak ki nu nit ki war a nekke, njariñ yoo xam ne lu nit ki jàngadi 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 war naa fexe ba jàng téere boobu yi. Même boo mënta bind wenn làng ci say loxo, war nañoo toog di ko waxtaan ak yow ba nga dugal maanaa yi ci ne ci sa xel di ko doxe, ndax ak nite moo ci nekk ba mat sëkk, ak nite moo ci nekk. Lii ñuy wax ak taalibe bi mooy Nahju rek. Kon lu amoon solo la, lu nit jàngadi jàngadi nga jàng Nahju. Nahju moomu, boo demee ci xëtum 26 ma, Sëriñ Tuubaa ma ngi koy ñaaxe ci sàkku xam-xam. Nee na rikk waay, yow miñ defe ne am nga xam-xam sax, jàppal ne xamagoo dara. Bul noppee di jàng, bul noppee di dolliku ca la nga xam ne yore nga ko ci xam-xam, ndax xam-xam du doy. Te it ku ne boroom xam-xam nga, ndax képp ko xam dara rek boroom xam-xam booba nga, waaye xam lépp moom kenn defu ko ku dul Yàlla. Te dangaa war a fexe ba loo xamutoon nga di ko jéem a xam, te li nga xam nga di ko jéem a téye, di ko gën a xereñ. Loolu ma ngi koy wax ci anam gu leer ci téere boobu mooy wax Nahju Xadaa Alxaaji. Ma nga naan: wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa biihmal naasika. Loolu mooy al ilm wal amal, xam-xam ak jëfe ko. Sàkku xam-xam bu wér, boo ko xamee ba wéral ko nga jëfe ko. Way wii loolu lañ ciy dégg: wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa biihmal naasika. Bul deñ mukk di sàkku xam-xam. Bis boo xëyee, fexeel ba balaa janta so, balaa ngaa tëdd, na nga dolle ko xam-xam, te loo xam na nga ko jëfe. Bu dee lu ñu war a def, def ko. Bu dee lu ñu war a bàyyi, tàmbalil di ko bàyyi te di ko gën a sori kero joojee nga ko xam. Wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa biihmal naasika. Ma ngay dugg ci njariñ yi nga xam ne am na ci xam-xam, ndax njariñ yi xam-xam kenn mënu koo lim, kenn mënu koo lim. Yàlla sax léeg-léeg da ciy mosle, waaye jéemu ko. Léeg-léeg mosle ci nag ci ay barab ci Alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na: fal ilmu yuhyi xalba man taallama, yunawwirul xalba kama yajlul ama, radiyallahu anhu. Nee na xam-xam day njariñam kenn mënu ko lim, waaye nag njariñ bañ ci mënta ñàkk a wax mooy day dundal xol. Day dundal xol. Luy dundal xol mooy dundal nit, mooy tax ak dundam am njariñ. Xol bu dundee, cër yi ci des yépp dana dund. Waaye wal iyaasu billaahi, xol bu woppee wala mu dee, yaram wa dara dootu ca mucc. Xam-xam nag mooy dundal xol. Ni aliment yi ñuy lekk di dundalee aw yaram, nit ki di gën a leer, yaramam di gën a ratax, muy gën di sawar, di am énergie. Yooyu aliments yi ñuy lekk moo koy def, waaye xam-xam nag mooy def noonu aliments yi def yaram, xam-xam moo koy def ab xol. Fal ilmu yuxyi xalba man taallama, yunawwirul xalba kama yajlul ama. Day leeral xol, waaye day dindi ak ngumba. Day leeral xol, nekk it lumière bu lay taalal sa kanam, nga xam fi ngay teg sa tànk. Loolu mbokk yi, loolu njariñam amul fu mu yem. Dem na ba ne, te loolu waxoon na ko ci njëlbéen ga, dem na ba ne ci xam-xam rekk lañuy la, foofu la course bi ne. Li Yàlla ne: wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisuuna. Course bi, Sëñ Tuubaa nee na rawante bi, nee na mi ngi ci sàkku xam-xam ak loo xam nga jëfe ko. Bu dee lu baax, defal. Bu fekkee dem nga ba lu bon li nga xam ne lii lu bon la, lu wér a wér la, baal, soril tey gëtteel de te del gën di sori. Yooyu noonu, loolu rekk moo ci am. Li nga xam ne da baax na, gis nga ne njariñ rekk lay jural borom, defal te dee ko baamtu. La nga xam ne bon na, dañ ko war a ba, sori ko te di ko gën di sori foo toll. Fal ilmu yuxyi xalba man taallama, Yunawwirul xalba kama yajlul ama. Waaye waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Nee na rawante bi daal, course bi mi ngi ci wut xam-xamu diine ak it di jéem a làmboo diine jooji ci yow. Bil ilmi wa diini, waaw, xam-xam, sàkku xam-xam, di ko jëfe ak di jéem di am diine ba ñépp xàmmee ko ci yow, say cër nga di ko miinal jaamu Yàlla yi. Sëñ Tuubaa nee na foofu la course bi ne, foofu la rawante bi ne, foofu la puukare bi ne. Leneen leneen lu la waaye mën a jaay, bu ko jënd, waaye course bi mi ngi ci sàkku xam-xam, mi ngi ci jéem a am diine, mi ngi ci jéem a baax. Nee na ci lool yi, wa bihima wa bihima wa bil ilmi wa diin, ci xam-xam ak ci diine, yafdulu man xat fudila wala man xat fadula, wa bihima yafdulu man xat fadula laa bintisaabihi liman xad i'tala. Nee na ci xam-xam, am jàng, sàkku xam-xam, sonn ci ba am ko, ak it di góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi ba ñépp xam ne yow mii ku am diine nga. Nee na foofu la course bi nekk, foofu la course bi nekk. Mbokk yi, lii nag bu ko Sëñ Tuubaa waxee day nekk wax ju am solo, ndax moom daf koo dund. Ñoom bi ñuy jàng, ño génération boobu bi ñuy jàng, ñoom mag ñi, bi ñuy sàkk, bi ñuy wut xam-xam, jamono ji ñu fi nekkoon booba lépp a jafe woon, waaye jàng diine moo gënoon a jafe, téereb arab moo gënoon a jafe. Booba daanaka téere amu fi, booba téere amu fi. Risaala mi képp nga xam ne léegi boo demee ci marché bi ñu jaay ko 400 wala lu ko yées, booba ku ko jàng daanaka da nga ko bind, wala 10 risaala yoo gis juróom-ñett yi mbindum loxo lay doon. Booba téere yombut, te téewut téere li muy jafe-jafe, ñoom fu téere mën a am ci daara ci Sénégal, danañu dox dem foofa, ñu abal leen ko, ñu am fay fan bind ko ba noppi yóbbu ko, doo jële ko yóbbu ko jàng ko. Xoola boobu coono, xoola boobu coono. Moom moomu Serigne Touba am na téere yu bari yoo xam ne ba mu tolloo ci jàng ko, turu téere bi la dégg waaye mosu koo gis, xamul fu mu am. Da koo laaj ba xam ne am na daara sàngam, mu dem ca daara ja àbb ko, ñu jox ko ko, mu bind ko, doog koo am, dem jàng ko. Xoola boobu coono, xoola boobu coono, mbokk yi. Léegi mboolem téere yi ñuy jàng ba xam sa diine ba yeewu, téere boo ci dem ci wetu jumaa ji ñu jaay la ko ci lu yées 200 wala 300. Bu dee ci téere yu mag yi nga xam ne sax il faut nga jàng ba sori doog caa yegg, lu ci téere kii boo ko yóbbante Ndakaaru am ko, te boo ci ñàkkee junni wala lu ca tege ñu jaay la ko. Gis nga lañ ca doon daj, waaye teewut gëmoon nañ ne dañ mënuñu ko ñàkk. Waaye ñun léegi lépp nga ci suñuy loxo, waaye ñi ngi toog di seetaan. Waaw, sans masque gi nga xam ne sax Yàlla dogal nañu jàng tuuti, dañoo teel a doylu. Fi mu ne lu fi waay xam rek jàpp ne doy na, lu fi waay xam rek defe ne doy na, daal di teel a jàpp na yow mii doyal nga de, te fekk da ngaa toll ci rek neex a jàngal. Ñu bare ci ñi mel ni man dañoo toll ci neex a jàngal, dañoo war a góorgóorlu, jéem a jàng, jéem a yokk seen alliwa, ndax minal mahdi ila lahdi la yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, minal mahdi ila lahdi. Nee na jàng, sàkku xam-xam mi ngi dale ba nga juddoo. Lépp looy def dang booba nga tàmbale di ko jàng, tàmbale ci nàmp, booba dee jàng toog, jàng toog, ya ca topp, ya ca topp, ba nga ne léegi nga doon mag, tàmbali di bëgg dara. Waaye ma nga dem ba bis bu sa roogi noccee ko, booba la jàng jeex. Ah, jàng jeex. Léegi nag tuuti ngay jàng rek daa di defe ne xam nga dara. Yàlla boo teel a dugg ci nag di wax ñu lay déglu, da ngay daal di jàpp ne yow yegg nga. Bu ko defee Cheikh Ahmadou Bamba nee na foofii la kursu bi ne, wut xam-xam ak jëfe ko ak jéem a am diine, jéem a wan Yàlla sa cawarte, jéem a wan Yàlla sa cawarte ci jaamu Yàlla yi. Wa bihima yafdulu man xad fadula laa bintisaabihi liman xad i'tala min jihati l ansaabi ummin wa abi. Dégg nga, min jihati l ansaabi ummin wa abi fa fiihi majtahid. Nee na leneen lu la waaye wan rek yow, nee na wan kook sa cawarte fii ci sàkku xam-xam, ci bëgg diine, ci dund diine.
Nee na foofu yi la rawante bi nekk, foofu yi la nit di gëne moroomam. Kon woy yooyu nga xam ne ba tey mi ngi ci Nahju Qadaa al-Haaji, di tuuti nag ca téere ba, ndax joxati ko rek laay def. Fu ci nekk fu ma tudde rek ñaar woy wala ñett laay jël, te téere la boo xam ne macha Allah xaw naa am solo, dafa baaxoon lool. Lu nit jàngadi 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 rek, wóor na ma ne bu fekkonte ne téere bi ñépp danañ ko jàng, kon yu bari yooyu gis ci pénc mi du am. Am na barab yoo xam ne tey boo fa demoon da nga fa dégg, gis fa loo xam ne yaakaaroon nga ne doo ko dégg, doo ko gis ci dëkk bi. Boo demoon tey gaaraas, da nga fa dégg aw wax ju ñaaw, da nga fa gis jëf ju ñaaw. Boo demoon marché, da nga fa gis ku def lu ñaaw wala ku wax lu bon. Te wóor na ma ne bu jàngoon téere bii wala buñ ko waxtaanee woon paru xët paru xët ba mu jeex takk mu di ko fekke, dana xam ne sëñ bi bëggul loolu te diinee ko njëkk a bañ. Sëñ bi bëggu ko te diinee ko njëkk a bañ. Kon foofu la solo si jàng nekk. Jàng mooy defar pénc mi. Jàng, sàkku xam-xamu diine, jéem a làmboo diine, loo xam nga di ko jëfe te di ko sellal, foofu la mbir mi ne. Loolu rekk mooy defar li yàqu, li yàqu loolu rekk moo ko mën a defar. Sëñ Tuubaa dem na sax ba nettali waxi ku màgg kooku moo ma tuddoon léegi, muy imaam Ali. Imaam Ali moomu nga xam ne yonente bi nee na bu xam-xam doonub néeg, man maay néeg ba, Ali yu di buntu ba. Wala bu doonu kër, man maay kër ga, Ali yu di buntu ba. Kooku wax na lu baree baree bare ci luy yee nit ci wàllu xel. Waaye moom dem na ba ne ki ñu war a tudde jirim, ki ñu war a yërëm, ki ñu war a yërëm, nee na kooku du ki ñàkk ndey ak baay, déedéet. Ki ñu war a yërëm mooy ki nga xam ne amul xam-xam, amul ay teggin. Ba tey mi ngi ci Naxju: laysal yatiimu, laysal yatiimu liman xad maata waaliduhu. Nee na jirim du ki ñàkk baay de, jirim du ki ñàkk ndey, jirim du ki ñàkk baay, du ki ñàkk ndey. Laysal yatiimu liman xad maata waaliduhu, balil yatiimu yatiimul ilmi wal adabi. Nee na ki mat a yërëm, ki ñàkk lépp, waxuma ndey ak baay, waaye ki ñàkk lépp lu baax, mooy ki ñàkk, ki sàggan ba ñàkk xam-xam, ñàkki teggin, ñàkk diine. Sëñ Tuubaa nee na kooku moo mat a yërëm, kookoo ñàkk lépp. Laysal yatiimu liman xad maata waaliduhu, balil yatiimu yatiimul ilmi wal adabi. Seetal rek foo nekk rek, ka fa jàng ak lu mu mën a jàng, danga ko ràññi ca ka nga xam ne jàngul dara, ka nga xam ne amul benn xeetu jàng bu mu jàng. Ndax fii ci Sénégal bu ñuy wax jàng, benn mu nekk arabe, nga nekk ndongal daara ni man, wala nga jàng français, yooyu jàng laa fi gis. Xaj na yeneen jàng yi tasaaroo fi lool lool, waaye benn nga nekk ndongal daara ni man wala nga jàng français. Waaye loo mën na jàng ci jàng yooyu rek dana la jëriñ ci pénc mi. Boo nekkee ci barab da nga fa ràññiku ci saw doxin. Waaye ka nga xam ne nekkul ndongol daara, jaarul ci daara ji, jàngul alxuraan, jàngul arab, jàngul it ci école yi, moom itam fu mu nekk dana fa ràññiku. Ndax jàng, mbokk yi, du lenn lu dul jaar-jaar yi ñi la jiitu woon ñu tënk ko ci ay xalaat. Yow mënoo caa jaar-jaar yépp, mënee su caa jaar. Mbooleem fakastal yu nit mas a def ci àdduna xajul ci kenn, waaye mën nga koo jàng ci ay téere. Lu waaye mas a def rëccu, lu waaye mas a def sant, lu waaye mas a def rëccu, lu waaye mas a def ñàkk lu mu amoon lépp, lu waaye mas a def jële ci koom mu bari, yooyu mën nga ko jàng ci ay téere. Maanaam expérience, maanaam jaar-jaar yi ñi la jiitu woon ñépp mën nga koo xam ci xam-xam boo mën a am, boo mën a jàng. Waaye bu fekkee ja amoo benn xam-xam boo am, amoo benn xeetu jàng boo jàng, ah, bu boobaa Sëñ Tuubaa nee na yow yaay jirim, yow yaay ki ñu war a wooyee jirim, ndax li nga ñàkk ëpp na, gën na fuuf ndey ak baay. Yow li nga ñàkk ëpp na, gën na ndey ak baay. Li nga ñàkk kenn xamul, kenn mënu koo xayma. Li nga ñàkk dafa bari. Ku amul xam-xam, benn xeetu xam-xam, amoo bu yar, amoo diine, di këyën këyën.